Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Su ma la waxoon ne mburu mi ñuy jëfandikoo moo ñuy indil tawat yu bari, est-ce que di nga ko gëm? Pourtant lu wër la. Xam nga mburu dafa am ñaari façon. Ñun bi nga xam ne moom lañ tàmm lekk mooy bi fare càmmoñ ci nataal bi, moom la ñuy tuddee ci tubaab pain blanc. Pain blanc mooy mburu mu weex. Beneen bi mooy ñun pain riche lañ koy woowee, mooy pain complet. Ñun bi ñuy ëpp li ñuy jëfandikoo mooy kon mburu mu weex mi bi ñuy tuddee pain blanc. Bii nag sunu tawat yépp moo ñu ko teg, sunu jàngoro yépp moo ñu ko teg wala moo koy ràngati, te yenn saa yi ñu jiiñ ko leneen. Te ñun ku xëy yaa ngi ci mburu mi. Xam nga mburu mi lu tax mu doy waar? Pain blanc bi, xam nga blé lañ ko liggéeyee, farine de blé. Farine blé bi dañ ko lan? Dañ ko raffiné. Raffinage boo ko déggee mooy soppi nañ ko, am na ñu ca dolli, am nañ ca dindi. Kon amatul ferñeent, te yiñ ca dolli ngir mën koo denc denc bu yàgg la. Boole ceeg la ñuy tuddee gluten, nga xam ne ma nga ci farine de blé bi, nga xam ne lu jafee reesal la. Moo tax boo gisee tawat yu bari, feebar yu bari dal nit ñi rek ci jamono ji, mburu mi ñuy jëfandikoo moo ñu ko teg. Buñ bàyyi woon mburu, ñu bari buñ bàyyi woon mburu rek wér, wala seen feebar dellu gannaaw. Lu tax gis nga mburu mi nga ñuy jëfandikoo tey, nga xam ne moom la ñuy ndekkee daanaka ñun ñëpp, lu gaaw la si yéegal suukar. Kon diabétique bu koy jëfandikoo moom mbiram day doy waar. Waaye même boo bëggee mucc ci diabète, gënul ci yow. Gis nga mburu mi amul fibre, moo tax lu gaaw la ci joxe yaram. Waaw, yaram bu baaxul nag mooy yaram buy jéggi dayo. Gis nga mburu mi dafa bëri xorom. Gis nga 500 grammes mburu rek mën nga cee fekk lu ëpp 6 grammes de sel. Te kat dañuy wax ne nit ku ne la nga war a jëfandikoo ci xorom dafa war a néew 6 grammes, 6 gramme xorom par bés. Te loolu lu ëpp loolu da nga koy fekk ci mburu mi ñu jëfandikoo. Moo tax mburu mi ñëpp ñi am hypertension moo leen ko teg wala mu yokk seen hypertension, mburu mi ñuy jëfandikoo. Gis nga mburu mi dafa jafe reesal. Te looy jëfandikoo mu jafe reesal rek mën na la jural yeneen tawat, comme tawat yi jàpp res, mooy tawatu foie, comme tawatu gàddam. Gàddam bu feebar daanaka fi mu lay yóbbu mooy jabet, comme hémorroïde. Moo tax mburu mi lu yées la ci ñi amee hémorroïde wala ñi ci bëgg a mucc, wala ñi nga xam ne dañuy amee rectocolite, mooy ñi nga xam ne buñ demee ginnaaw kër deret day génn ci ñoom, mburu mi daf koy def. Moo tax mburu mi doy waar. Waaw, dafay waral seere, day waral doo digérer, parce que mburu mi amul fibre. Ndax lu tax wax naa la ko léegi, dañ ko raffiné. Waaw, la ci gën a yées nag mooy mburu mi am na tooke sax yi ci mën a ànd. Tooke bi du boulanger bi moo ko ci def, du boulanger bi defar mburu moo ko ci def, déedéet, ma ngi jógee ci blé ba fañ ko bayee. Waaw, parce que am na tooke bi nga xam ne mi ngi jógee ci engrais yi nga xam ne moom la ñuy def ci blé ba. Engrais yi dafay ñëw dugg ci reenu gàncax ga. Cadmium lañ koy woowee, cadmium. Waaw, cadmium boobu kon yow miy lekk mburu, ñun ñiy lekk mburu mën nañ ko lekkaale tey guñ ko, parce que dafay jàll ci farine bi. Moo tax mburu mi mën na ñoo jural tawat yi jàpp rein ak tawat yi jàpp foie. Def naa wax naa ko léegi. Lii lépp mën nañ koo jëfandi, mën nañ koo jëlee ci lekku mburu mi, mburu mu weex mi. Est-ce que dañoo war a bàyyi mburu? Déedéet, waruñoo bàyyi mburu. Xam nga yenn saa yi boulangerie dañuy def grève, waaw, di kaas seeni doléance. Consommateur yi ñoo waroon def grève ne boulanger yi bëggatuñ ngeen lakk mburu mu weex mi, waaye mburu bi ñuy tuddee pain riche ngeen ñu war a lakk, ñun tamit ñu di ko jëfandikoo parce que moo gën ci ñun. Waaw, mburu mi ñuy tuddee pain riche moo gën ci ñun, moo gën ci ñun, mooy pain complet. Parce que lu lañ tuddee pain complet, farine complète lañ ko def, lañ ko liggéeyee. Te farine complète yooyu mooy yi nga xam ne ñun moom lañ am fii. Kon mburu yi ñu tuddee mburu pain riche mën nañ ko liggéey ci misaal ci dugub, ci bës yi, ci li ñuy tuddee foño, ba ci ceebu mbay mi mën nañ ko ci liggéey. Waaw, ba ci ceebu mbay mi, ba ci mboq. Lu tax pain riche gën ci nit? Moo gën a yomb a reesal ndax dafa bëri fibre, te pain riche bi dafay am ay minéraux. Minéraux yi dañ cee des, bokkul ak bee nga xam ne dañ ko raffiné. Kon ferñeent yi ña nga ca bële, zéro ferñeent te day tegee feebar bi dafay am ferñeent. Ñi amee tension bi yëg te ñi wala ñi bëgg cee mucc, moom lañ war a jëfandikoo bii ñu tuddee pain riche ñun.
Ñi amee yaram sax moo gën ci ñoom, ndax boo ci lekkee tuuti suur, ndax dafa xaw a diis, waaye diisaay boobu moo gën, ndax dana tax yow nga mën a contrôler li ngay lekk. Waaw, ñi amee tension bi yëg moo gën ci ñoom, wala ñi bëgg mucc ci tension, parce que daanaka xorom su jéggi dawee amu ca. Kon bii mooy mburu mi nga xam ne moo gën ci ñun. Am na vitamine, amee minéraux, te buñ koy jëfandikoo dañ ciy jëlee tawfeex. Waaye mburu mi ñu tàmbalee ko moom, feebar rek la ñuy indil, feebar rek.
Dal leen jaamu seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.